Gindi, Yàlla na nga nu tegtal, Yàlla na nga nu wan, Yàlla na nga nu wan as-siraata al-mustaqim, yoon wu jub. Hidaaya bii nag mooy hidaayatu tawfiq. Hidaaya day ñaar, gindi, gindi day ñaar, gindik tegtal ak gindik tawfiq. Tegtal moom wëlbati ko sëñ. Waaw, tegtal moom mooy li ñuy defal ñëpp, moom taxula gindi. Gis nga borom bi naan wa amma samud fa hadaynaahum fastahabbu al ama ala al huda. Kon hadaynaahum boobee bu doon hidayatu tawfiq duñ mën a gumba waat. Kon ay fa arshadnaahum, nee na waa Samood tegtal naa leen yoon wa, waaye ñoom ngumba moo leen gënal gindiku, ñu lànk bañ a dem. Waaye nag ku Yàlla defal tawfiq nag teg la ci kaw yoon wi moom, kooku moom doo mën a wàcc. Kooku nag la Yàlla ne ñaan leen ma ko, moo tax ñu koy ñaan. Gis nga bokk na ci xéewal yi borom bi defal nu ko ci suratul Fatiha, ñu di ko jàng ci julli gu ne. Julli gi soo jàngoon alquran jépp ba mu jeex te jàngoo Fatiha, fi mu ne seg julli du wér. Te soo jàngoon Fatiha donc julli gi mën naa wér. Bu dee saar la boo sujjotee après mu baax. Bu dee saar nga jàngul, lu ma jàng Fatiha rek bàyyi saar wi, wax ñu la nga tey ko nag, parce que tey moom di juyoog yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam moom kooku moom musiba la. Waaye nga fàttee jàng aw saar taxul julli gi yàqu, boo paree rek mën ngaa sujjoot. Waaye nag su fekkoon ne fatihatul kitab nga bàyyi moom, kooku moom du mën a baax. Kon Yàlla na nga nu tegtal yoon wa nga xam ne mooy yoon wu jub wa, te mooy yoon wi eggale ci sa ngërëm, ci sa ngërëm ku ko am daldi tàbbi aljanna. Loolu mooy as-siraat al mustaqim, yoon wi nga xam ne du jeng walis dëgg. Mustaqim mooy du wàcc fenn dëgg, jamono bu ne mi ngi ci kaw dëgg la tege. Yoon wu dëgg mooy yoon woo xam ne tey mu nekk ci dëgg, bu ëllëgee mu ñàkk nekk ci dëgg. Waaye siraatul mustaqim moom mooy yoon woo xam ne du wàcc dëgg benn yoon. Yoon woowu lañ ñaan Yàlla ne ko Yàlla na nga nu ci teg. Mu ne kon maanaam aaya yooyu borom bi day xamal jaam ñi ne nañuy ñaan, te bu ñuy ñaan nag ñu ñaanaale seeni mbokk. Gis nga ihdina ne woo ihdini, waaye Yàlla na nga nu jubal. Gannaaw boo defee tawassul, gannaaw boo jot li ko ci sant Yàlla ak tagg ko ak kóllëranteeg moom ne moom rek ngay jaamu, yaag say bokk, iyyaka na'bud. Gis nga ba tey yaa ngi dugal say bokk, parce que looy def di ci dugalaale say mbokk rek, loola ndimmal la da cay gën a yomb. Waaw, ndimmal la da cay gën a yomb. Waaye soo ko wéetalee sa mbirum bopp rek moom, doomu aadama moom dafa dal di gaaw a lot. Gis nga Moussa ka mu dajeeloon, rajulu saalix ba mu dajeeloon, dañuy wax ne Xadr la tudd. Gis nga ba mu ne ko satajiduni insha allahu saabiran wala asi laka amra, da nga fekk may muñ, may muñ, duma la moy. Waaye gis nga ko mënta muñ, dafa ko mujj rek ne ko dama lay bàyyi ndax mënoo muñ. Haada ma lam tastati, haada tawil ma lam tastati alayhi sabra, lii mooy li nga xam ne mënoo ko woon a muñ. Waaye gis nga Ismaayila moom ba ko bàyyam ne Yàlla daf maa wan ma lay rendi, loo ci xam, daf ko satajiduni insha allahu min as-sabirin. Gis nga da nga ma fekk insha allah bu soobee Yàlla ma bokk ci muñkat yi. Néew ko rek danaa nekk muñkat, mais daf ne ko danaa bokk ci muñkat yi, dugal boppam ci biir mbooloo mi. Waaye gis nga ko réussir na, jàll na, muñ na. Kon looy def lu ne nga di ci dugalaale, di ko defalaale ci biir mbooloo mi, di ñaanaale mbooloo mi, loolu lu am solo la. Siraat alladina an'amta alayhim, yoon wu jub woowu ñuy ñaan Yàlla mu teg ñu ci, nee na mooy yoonu ñi nga xam ne Yàlla moo leen xéewal. Ndeke kon ku gindiku du sag njàmbaar, waaye an Yàlla moo la defal xéewal, ni'matun min Allah, xéewal la gu la Yàlla defal. Loolu moo tax nga mën a gindiku. Ñooñee Yàlla defal xéewal nag, ña ca jiitu mooy yonent yi. Ab yonent deful boppam yonent, Yàlla moo ko def. As siddiq te mooy koo xam ne fu dëgg jube rek mu daal koy xam, mel Abubakar. Saxaaba yi, waykat waa ngi naan naxwu taraddada ladal imaami illa aba Bakrin ladal islaami.
Nee na taraddada, nee na mbooleem saxaaba yi kenn ku ci nekk deng dengi nga tuuti, ñii xaar nañ ba ca suba sa doog a dugg, ñii xaar ñetti fan, ñii xaar weer, ñii xaar at. Su Umar ibn Xattaab sax toog na ay at ñuy woote lislaam te duggagul. Waaye Abubakar moom keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Yàlla ma yónni, fa saasa la ko dal di gëm. Siddiq la, Yàlla moo ko defal ci xolam fu dëgg jubee rek moom da daal dugg ci xolam directement, mu daal di koy xam. Comme li Mariama nekkoon, wa ummuhu siddiqatun, yaay Isa jooju siddiqa la woon. Moo tax bi Isa wootee na bi yonent la rek, moom tiitatu ci moom, xam ne na doomam, parce que bu doon keneen ku xolam xamewul noonu dëgg mën naa jur doom jooju ba noppi defe nag njuuma la jur, donte day wax sax mu defe ne bootul jinne laa jur ak leneen laa jur, waaye moom ba mu ko juree rek mu ne inni Abdullah ataani yel kitaab la daal di gëm ne moom ci doomam ji moom Yàllaa ko yónni, ab yonent la, amu ci sax lu muy déng-déng. As-suhada mooy ñi nga xam ne dañoo martir, dañ leen a rey ci yoonu Yàlla. As-salihun mooy ñi nga xam ne itam nag dañoo nekk nit ñu baax, tënku ci ak njub. Nee na ñooñu la Yàlla defal xéewal, ñooñu nag la jullit di ñaan Yàlla boole ko ci mbooloo moom. Ghayril maghdubi alayhim, ñu dul nag ña nga xam ne dañu leen a mere, dañu leen a mere. Lu ñu leen mere seen kéefër ak seenu yàq ci kaw suuf, ku mel ne yahud yi. Yahud yi dong moomuñu ko, waaye nag ñoo ci jiitu. Képp koo xam ne yaa ngi dox di yàq ci kaw suuf ak di weddi borom bi tabaraka wa taala, tabbi nga ci almaghdub alayhim, ñi nga xam ne Yàlla borom bi tabaraka wa taala daf leen a mere. Te li koy gën a ràññee mooy koo xam ne day xam ba noppi te du jëfe lam xam. Képp koo xam ne da ngay xam te doo jëfe rek, tabbi nga ci maghdub alayhim. Ni mu amee ci yahud yi noonu la amee ci jullit ñi. Ne jullit ñoo xam ne jàng nañ ba xam mais duñ jëfe. Dañu gën a réeral nit ñi sax, bu ñu gisee kuy jëfe sax dañ koy découragé. Wala dallin, Yàlla boo ñu boole itam ci ñi nga xam ne dañoo moy yoon wa, dañoo sànku, dañoo wàcc yoon wa. Waaw, xam nga aljahl moom mooy ki xamul yoon wi, mën naa taxaw ci kaw yoon wi ba noppi xamu ko, kooku nekkagul daal, jaahil la rek. Waaw, xam nga léeg-léeg nga gis ku ñëw ba ci buntu kër nit di ko laajte, kooku doo ko tudde daal, jaahil nga ko tudde, nga ne ko ah fii la di rek mu daal di dugg. Waaye daal nag mooy ki nga xam dafa wàcc yoon wa fu sori, ñu ne ko yow day wàcc nga yoon wa sore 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 sore, kooku mooy ab daal. Waaw, kooku moom moo gën a garaaw, parce que kooku pour delloo si waat ko day jafe. Kon nag ñaar yooyu muy ki nga xam ne dafa xam ba noppi te du jëfe. Dalaalit li koy gën a waral mooy ku xamul ba noppi nag di dem, xamoo ba noppi di dem. Waaw, kooku mooy waral dalal. Moom it nasaraan yi ñoo ca jiitu, waaye képp koo xam ne jaar nga seeni yoon itam xamoo lu may di tàndale rek, lu ne nga di ko def, te loolu bari na lool ci jullit ñi, di def rek loo xam ne li ngay def xamoo fu mu tege. Ñoo xam ne buñ julee ba sëlmal lu ne ngay gis ñu def, rëdd yaag, bind yaag, joxañ yaag, yu nekk rek ña ngi koy def. Ah, te nag bàyyi la yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax nag duñ ca def dara. Waaw, yam wax ñaani sunna yam joxe, xoola ñooñu dañ wàcce yoon wi, ñi ngay dem rek mais jaaruñ ci yoon wi, ñi ngay dem rek sonn lool. Kooku mooy dalaal. Kooku la jullit di ñaan ne Yàlla, Yàlla na nga nu musal ci ñaar yooyu. Kon ñett moo am: ki xam ba noppi, xam lu wér ba noppi di ko jëfe, kooku mooy ñi Yàlla defal xéewal. Ki nga xam ne nag xam na waaye nanguwul a jëfe, bakkanam ëpp ne ko doole ak seytaane ba du jëfe lim xam, kooku mooy almaxdub alayhim, kooku la Yàlla mere. Ak ki nga xam ne bëgg naa jëfe, lu mu dégg rek dal di jël, te fekk na nag du loola, xamut, xamul luñ ko wax rek mu jël, kooku itam ku sànku lay doon, koo xam ne ku mat a musul la. Da ngay dégg ñu bari ñoo wax naan ah Yàlla day moom foo ko dàkk rek mu fekk la fa. Mais déedéet, Yàlla du lu ñu dafa wax lu leer, du lu ñu dàkk naan boo ko dàkkoon ci miir bi sax wala ci fu ne. Ñu bari loolu la ñuy wax, moom jàpp ne daal comme sonn nga ci rek Yàlla day mujjee daal du woon fii sax, waaye comme sonn na ci rek naa ko far def foofu, far def muy foofu. Waaw, luy mel ne fii du bunt bi ngay dañ fii rek dañ ci dañ ba yàgg ñun dañ ko far defal bunt rek far. Déedéet, boo ko doon dañ ba sa bopp tojul tax bu doon bunt, bunt moom wëril jaari ci bunt ba rek. Waaw, ba ne dañuy defe ne buñ mbëkkee fenn du bunt it Yàlla dañ far yërëm rek ne du woon foofu waaye far naa ko def bunt. Déedéet. Kon loolu mooy suratul Fatiha. Saar la wu mag woo xam ne alquran day ñëw di ko firiwaat, di ko leeralaat. Waaye boo ko seetee mboolem li.
Alquran di andi lépp tënk nañ ko ci biir. Ndax li jiitu mooy wàllu pas-pas. Alquran li muy ñëw di leeral mooy pas-pas. Inna allazina qaalu rabbuna allah, soo ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin, loolu pas-pas day daal di ñëw. Ngëm Yàlla dafay daal di ñëw. Ndax dañuy wax ne ngëm Yàlla day tegu ci ñett, day tegu ci almahabba, tegu ci arraja, tegu ci alxawf. Almahabba bi li koy tekki mooy sopp Yàlla gi, mooy alhamdulillahi rabbil alamin, ki settantal xéewal yi la Yàlla defal yi nga ci mën a xam, ndax li nga ci xam sax lu néew la. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Xéewali Yàlla yi nee na bu ngeen ko doon wàññi mënu leen ko wàññi. Xéewalu bët rek boo bëggoon a wax ci li bët di jariñ rek da nga fi nekk fii ba suba, li ngay jariñu ci sa bët rek lépp rek nga doog a jàll ci nopp. Kon nga seetlu xéewal yooyu ne alhamdulillahi rabbil alamin, kon bëgg nga Yàlla. Nga ne arrahmani rahim, borom yërmande ju yaatu jooju, xanaa yaakaar nga ko. Arrahman, yërmande ji nga xam ne moom seetu ci ku baax, seetu ci ku bon, ñépp rek la koy xéewal, mu tudd noonu, kon yaakaar nga. Soo ko tuddee maaliki yawmi diin, bisu fay ba, bis ba nga xam ne naa fa teew ñu fay ma, ka moom bis ba, kooku war nga koo ragal, ndax kat bis ba moo ko moom, moo fay buur, amul kenn ku la fa mën a dimbali ku dul moom. Bu la fa dee mbugalit amul kenn ku la mën a tàqaleeg moom. Kon kooku te yow gëm nga ne da nga teew ca bis booba, kon kooku da nga ko ragal. Kon ñett yooyu daal nay ñëw, mahabba ñëw na, muy bëgg, yaakaar ñëw na, ragal ñëw na. Kon am nga ngëm. Léegi nag nga dese tawxiid, mooy nag nga segg ko ci iyyaka na'bud bi nga ne gëm nga Yàlla. Waaw, ndax looy jaamu nag? Looy jaamu? Léegi da ngaa gëm Yàlla, looy jaamu? Parce que ñu bari fi mu ne nee nañ gëm nañ Yàlla, mais boo xoolee la ñuy jaamu rek xam ne kon gëmuñu Yàlla képp, gëmuñu Yàlla képp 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 ji nag da ci am solo. Képp jooju mooy iyyaka jooju jiitu, iyyaka na'budu, yow képp képp lay jaamu. Waxuñu nag yow lay jaamu de, ki génne ci jàkka ji moom Yàlla la jaamu, waaye bu génnee ci jàkka ji dugg ci saw xam bu sangu, ko kay jaamoo Yàlla képp, jaamoo Yàlla képp. Wa iyyaka nasta'in, Yàlla yow dongit lay dimbandikoo, lay dimbandikoo. Ah, kooku itam su fekkee Yàlla rek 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 ngay dimbandikoo kat, ah kon yeneen ya ngay def te jógewul ci Yàlla, ñaan moom da nga ko def, waaye ñaan gi na jóge ci borom bi tabaraka wa taala, wala mu jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Bu jógewul foofa kat te muy ak ñaan, loola kon booba yaa ngi dimbandikoo keneen ku dul Yàlla. Ñaar yooyu nag soo ko atmee, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, am nga tawhid. Tawhid parce que bokkaale moom ñaar yooyu rek la, benn ci jaamu gi nga bokkaale, wala ci wut gi ngay wut ndimbal ci nga bokkaale. Waaw, ndimbal ya nag Ibrahima lim na ko, boo gisee borom bi tudde ko, def ko imam, borom bi ne watlu alayhim naba a Ibrahim, jàngalal nit ñi xibaaru Ibrahim. Ibrahima kat mbiram jar naa xat. Is qaala li abihi wa qawmihi ma taabudun, qaalu na'budu asnaaman fa nadallu laha aakifin, qaala hal yasma'unakum is tad'uun aw yanfa'unakum aw yadurruun, qaalu bal wajadna abaana kazalika yaf'aluun, qaala afara'aytum ma kuntum ta'buduuna antum wa abaa'ukum al aqdamuun fa innahum aduwwun li. Ibrahima ne leen ne bokkam yi, mboolem li ngeen di jaamu te du Yàlla samam noona, illa rabbal alamin, Yàlla dong moo ci dul samam noonu. Kon moo lay xamal ne bokkam ya ña nga doon jaamu Yàlla, mais dañ caa boole leneen. Moo tax néewu leen li ngeen di jaamu lépp rek samam noona, bu ci yemoon rek kon Yàlla day nekkaali ci biir. Moo tax mu ne illa rabbal alamin alla si xalaqa nii, Yàlla mi ma bind nag, fa huwa yahdin. Gis nga, bu may wut ndimbalul ku ma gindi ci Yàlla lay def. Wala si yut'imuni wa yasqin, bu may wut ndimbalul lu ma lekk ak lu ma naan muy wërsëg, ci Yàlla lay def. Wa isa maritu fa huwa yashfin, bu may wut ndimbalul feebar bëgg a wér, ci Yàlla lay def. Yooyu yëpp doomu aadama da koy soxla. Wala si yumituni suma yuhyin, su may wut ndimbal Yàlla may faj, ñoom suñu woppee la nee na leen di faj, foofa lañ jàdd. Ñii yumituni suma yuhyin, gëmuñu ne Yàlla mooy dundal mooy rey, ñuy jéem a takk luy guddalu fan. Waaw, ñee gëmuñu ne yowmal xiyaam Yàlla doo nga fa mën a sowee nit, ñu dem topp nit di ko jaamu. Gëmuñu, defe ne kooko yowmal xiyaam mën na leen a sowe. Ibrahima nag ne yooyu yëpp man wërsëg Yàlla laa koy wut, feebar ci Yàlla laay fajoo, aw fan Yàllaa ko yor, yowmal xiyaam itam Yàlla dong laa fa xemme mu jéggal ma samay bakkaar. Wala si atma'u an yaxfira lii xati'ati yawma diin, yaakaaru bu fa keneen, Yàlla dong. Wa man yaxfiru zunuba illa Allah, ana kan mooy jéggale bakkaar ku dul Yàlla? Kon boo ko yaakaaree ci keneen, te ku njéggalul say bakkaar doo dem àjjana. Moom bala nga faa dugg da ngay am maxfira.
Saari'u ila maxfiratin min rabbikum, doog ne wajanna, wajanna, da ngay am maxfira, te maxfira ku koy joxe Yàlla. Moo tax kon Ibrahima noonu la tëje moom bunti bokkaale. Moo tax borom bi ne ko yow daal inni jaa'iluka linnaasi imaama, def naa la ngay njiitul nit ñi ci tawxiid. Ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ittabi millata Ibrahima hanifan wa ma kaana min al mushrikin, moom mësula bokk ci ñiy bokkaale ak Yàlla. Kon soo xasee am tawxiid boobu nag daal di ñaan Yàlla ihdina siraatal mustaqim, Yàlla Yàlla nga nu teg ci yoon wi nga xam ne mooy wu jub wi, te mooy yoon wi jëm aljanna, te mooy lislaam. Siraatal mustaqim moom mooy lislaam rek. Bul nu teg nag ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu ñi jàdd. Ñi jàdd nag ñaar lañ, ki xam ba noppi demut ak ki nga xam ne dafa xamul ba noppi di jéem a dem. Yàlla boo nu teg ci yoon yooyu. Amin nag baat boobu bokkul ci suratul Fatiha, bokku ci. Waaye amin li muy tekki mooy istajib du'aana, Yàlla Yàlla na nga nangu sunu ñaan. Sopp nañ nag ku jàng Fatiha nga wax ko, ndax ak ñaan la, même boo nekkee ci biir julli. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ku jàng ba egsi foofu malaaka yi ñoom dañ naan amin. Te sa amin ku mu dajeeg amin yi malaaka yi, borom bi tabaraka wa taala dana la nangul sa ñaan. Te jullit bi fu mu ñaane rek te ñaan gi sell, dugalu ci daray bokkaale, Yàlla nangu na ko. Bu ko nangoo nag ñetti mbir la. Benn, mu dal lay fajal li nga doon ñaan léegi, wala mu yeexeel la ko defal la ko yiw wow alaxira, boo demee alaxira fekk fa ñaan nga, tuyaa bay ñaan nga, wala mu fegal la ci musiba mu la naroon a dal, moo xam ne yow xamoo ko woon ba mën koo muslu. Ñaan googu nga ñaan Yàlla dàqal la ci musiba moom. Nga toog rek naan man booba léegi maa ngi ñaan gisuma dara. Waaw, fekk na la nga naroon a gis ci musiba kooku soo ko gisoon dootoo tal sax loolee nga doon ñaan. Borom bi tabaraka wa taala fegal la ko, nga ne ci jàmm, ne ci jàmm ba noppi nag naan sama ñaan gi xanaa daa nanguwut. Kon jullit moom fu mu ñaane rek na am yaqin ci ne borom bi tabaraka wa taala nangu na ñaan gi, te itam nag defal na ko ko fa gën ci moom. Ndax borom bi ne walaw yuajjilu llahu linnaasi acharra istijalahum bil xayri la qudiya ilayhim ajaluhum. Nee na nit ñi ni ñuy yàkkamtee léegi nit ki di ñaan loo xam ne ay la ci moom. Wala yuajjilu llahu linnaasi charra, di ñaan loo xam ne baaxut, naa am xaalis, naa am xaalis, te xam nga ne boo amee xaalis bi boo tuut léegi faatu, wala musiba yu rëy dal la, ñu tëj la ci kaso bi, wala lu ne mën na la cee fekk. Yow na nga naan naa ko am rek. Borom bi ne su fekkoon ne nag loo ko ñaane mu daal la koy gaawale defee noonu rek, nee na kon ba tey nit ñi alku nañ bu yàgg. Waaye da ngay ñaan loo xam ne musiba la, Yàlla da tekk bañ ko indi, bañ ko indi. Bu dee lu baax la nag da koy indi, lu baax moom da koy gaawee moom, mais lu bon da nga koy ñaan mu téye ko rek, jafeel ko rek, fu ne nga dugg fa, ku ne nga ne ko dimbali ma ci. Moo tax jullit lu jafe ci moom dëgg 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 rek, bàyyi boo mu xam ne loolu dafa gënul ci moom. Kon nag ñu taxaw foofu insha allah ba beneen dars. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad alayhi wa sallam. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala asraf almursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Bàyyi bàyyi rek, bàyyi rek, waaw, incha allah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi yemoon ci mujjug suratul Fatiha, war a tàmbalee ci njëlbeenu suratul Baqara. Bismillahi arrahmani irrahim. Alif lam mim. Dalika alkitabu la rayba fih hudan lilmuttaqin. Alif lam mim, araf yooyu suñu borom tabaraka wa taala Ubbee ko lenn ci saari alquran yi, lu war a mat 29 saar. Tàmbalee nañ ci araf yu mel noonu, bi ci jiitu di suratul baqara, bi ci mujj di suratul qalam, nuun wal qalam. Am na ci yoo xam ne benn araf lay doon, lu mel ne saad, lu mel ne qaaf, lu mel ne nuun. Am na ci yoo xam ne ñaari araf la, lu mel ne taaha, yaasin, xaamim. Am na ci ñeenti araf, am na ci juróom. Waaye dara wérul jóge ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci am piri ci araf yooyu. Ba tax na mufassiroon yi dañ koo boole ci almutashabih, muy aaya yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala moo jagoo ak xamam. Moo tax li ëpp ci borom xam-xam yépp dañ naan allahu a'lamu bi muraadihi, yàlla daal moo xam lim ci namm. Teewul nag lenn ci borom xam-xam yi génne nañ ci ñaari njariñ yuñ ci mën a jariñoo. Ñu ne bu njëkk bi, musrikoon yi dañ daan wax ne bu leen déglu alquran. Wa qaala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran walqaw fihi laallakum taxlibuun. Dañ daan waxante ci seen biir ne alquran daal bu ko kenn déglu, buñ koy jàng sax na ngeen coow, loo waaye mën a def ci bruit rek na nga ko def ngir ñu bañ koo dégg, ngir daal ñu mën a gañe. Ñu ne nag borom bi tabaraka wa taala bu ci tuddee araf yi nga xam ne ñoom miinuñu ko woon, nga doomu aadama bu dafa deñ kumpa, bu déggee loo xam ne moom daaw ko baaxoo dégg, miinu ko, il faut mu déglu ko. Kon tudd giñ ciy tudd araf yooyu, taa, siin, qaaf, kaaf, haa, yaa, ayin, saad, bu ñu déggee koy wax lu mel noonu, bu defee ñu ne moom kii li muy wax lu mu doon, il faut ñu déglu ko. Su ko defee nag bu ñu ko dégloo danañ dégg la ca topp. Loolu benn njariñ la buñ ci mën a jariñoo, ne kon dana leen xëcc pour ñu sawar ci déglu alquran ji ñu doon bañ a dégg, te buñ ko déggee rek fokk danañ daal di xam ne lii ci borom bi tabaraka wa taala la bàyyi ko. Ñaareelu njariñ bi ci borom xam-xam yi génne mooy ne musrikoon yi muy bokkaalekat yi, comme dañu doon weddi ne alquran du waxi yàlla, waxi nit la, borom bi di leen wan ne gannaaw ay arab ngeen te alquran ci arab lay wàcc, ci araf yii la wàcc, mbooleem alquran génnul araf yii, ay alif laam miim, boo ko seetee arafi abajada yooyu yépp moo ne ci alquran ba mu jeex. Comme ay arab ngeen te nee ngeen ki koy wax nit la, yàlla waxu ko ko, kon war ngeen a mën a andi lu mel ne li mu wax. Ñu ne loolu it ab junj la ci borom bi di ci wane ijaasul quran, alquran tele gu mu teleloo doomu aadama pour mu andi lu nu mel. Bokk na ci liy dëgëral wax jooju, ñu ne fu ñu tudd araf yooyu rek li ci gën a bari turu alquran lañ cay teg. Ba seetee alif laam miim daf ca daal di teg zalikal kitab, ba seetee alif laam ra daf ca teg tilka ayatul kitab, ba seetee yaasin wal quran al hakim, qaaf wal quran al majid. Fu mu ko tudd daal li ci gën a bari saad wal quran di zikr, turu alquran la cay teg. Ñu ne kon ab junj la ci wane ne alquran araf yi ñu ko def mooy araf yi ngeen di waxe te taxul ngeen mën a andi lu ni mel. Waaye yooyu yëpp ay déggin la rek yu ci borom xam-xam yi am, waaye la mu tekki dëgg-dëgg moom borom bi tabaraka wa taala moom moo ko xam, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam firiwu ko. Zalika alkitaabu, borom bi ne zalika alkitaabu, te zalika ci lu sori lañ koy wax, laam gi laamul bu'd lañ koy tudde, laamuk sori. Waaye waxul haazal kitaab, daf ne zalikal kitaab. Mu ne woon haazal kitaab mooy bii téere, mais daf ne zalikal kitaab boo balee téere, mel na dafa sori. Ñu ne sori gim sori, sori maanaa la, maanaam sori màggaay ak daraja la, mais du ca gi ni dafa sori ci place. Ndax téere bi moom mi ngi nii mën nga koo tiim, waaye teewul ñu ne zalikal kitaab boo bëlee téere, ndax kawe gu mu kawe daraja ak yëkkatiku gu mu yëkkatiku mbir. Alkitaab mooy alquranul karim bi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jàng ci nit ñi, moom la ne dalika alkitab laa rayba Mu ne sikk amul ci ne wax yu la gu bàyyi ko ci Yàlla, mu wàcce ko ci ab yonentam. Zalikal kitaab, boobee téere day muy alquran, laa rayba, sikk nekku ci. Mu ne fiihi hudan, téere boobu day nekk na ci ak njub. Fiihi nekk na ci téere bi hudan ak njub, tegtal. Téere bi dana tegtale yoon wu jub wi nga xam ne mooy eggale nit ci texe ak mat ci àdduna ak àllaaxira. Téere bi ku ko topp dana la tegtal yoon woo xam ne soo ko toppee sa àdduna ak àllaaxira yépp dafay jub. Borom bi wax na ko ci suratul Isra, inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Yahdi, kon daf lay teg ci yoon woo xam ne moo gën a jub ci mépp mbir mu mën a doon rek. Boo ca dégloo alquran lam la ca wax, loola moo gën a jub lépp. Même ci sa mbiri àdduna, boo dee commerce, boo dee takk soxna, looy def ñëwal déglu alquran rek, lu mu la ca wax rek moo gën a jub, yaay gën a juble ka ca topp leneen lu dul alquran. Waaw, yaa koy gën a juble, yaa koy gën a baax la. Kon ci lépp la. Waaye nag mu ne jub googu lil muttaqiin, njub googu ñi koy mën a jariñoo nag mooy ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla ci di wattandiku mbugalam. Mbugalum Yàlla nag ni ñu koy wattandikoo mooy di ko topp, ci def ay ndigalam, di wattandiku ay tereem. Loolu rek moo mën a musal nit ci mbugalum Yàlla. Kon ak taqwa mooy loolu, imtisaalul awamir wajtinaabu nawaahi, kooku mooy taqwa, mooy wattandiku mbugalum Yàlla. Loolu la taqwa di fii, wattandiku mbugalum Yàlla. Mbugalum Yàlla nag noo koy wattandikoo? Def ndigal yi, bàyyi tere yi rek. Aaya bi kon dafay suñu borom daf ci xamle ne lii mu wàcce ci jaamam bii di ndawam li muy alquran, téere la boo xam ne bu màgg la, boo xam ne sikk nekku ci, ci ne wax yu la gu bàyyi ko ci borom bi tabaraka wa taala. Téere bi itam lottuloo na doomu aadama wala mbindeef yépp sax pour ñu mën a andi lu mel ne moom. Téere bi itam ak njub la yor, leer la ëmb ñeel ñi gëm Yàlla te amuk ragal Yàlla, daf leen di gindi, teg leen ci yoonu mucc, yoonu texe ak yoonu mat. Ay liñ ci bokk na ci liñ ci mën a jànge, nit ki war naa dëgëral ngëm yàllaam ak gëm gum gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye gëm gum gëm itam téere bi. Waaye ay itam dañuy soññe ci nit ki sàkku ak njub, te njub gi bu koy wut mu wut ko ci alquran. Njub boo koy wut da nga koy wut ci alquran ak sunna, ndax alquran am na ci loo xam ne bala nga ko mën a dégg da ngay dem ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon foofu rek la ak njub nekk. Qul inna hudallahi huwa al huda, njubug Yàlla moom rek mooy ak njub, leneen loo fi topp rek bànneex lay doon. Alladina yuminuuna bil ghaybi, suñu borom nag di tudd melokaan yi ñooñu ragal Yàlla, ñi am taqwa seeni melokaan. Bokk na ci seeni melokaan nee na yuminuuna, dañuy dëggal, yusaddiquun, dañuy gëm, dañuy dëggal, dëggal gu dogu goo xam ne amuñ ca lu ñuy dengi-dengi. Alxaybu, alxaybu mooy kumpa, mooy loo xam ne alxawaas muy sa yëgukaay yi mënu koo jot. Wala maa dama Yàlla da ko defal ay yëgukaay yu muy xame, bët ak nopp ak làmmiñ bi muy mose ak li muy làmbe, moo xam loxoom la, yooyu ak bakkan bi nga xam ne moom lay xeeñtoo ak xet, yooyu mooy yëgukaay yi nga xam ne moom la doomu aadama am. Lépp loo xam ne nag da nga jëfandikoo yooyu ba noppi te doo ko mën a xam, boo xoolee doo ko gis, boo dégloo doo ko dégg, mënoo koo gis ba di ko mos, mënoo ko làmb ba xam dafa nooyam dafa ñagas, xamoo itam mënoo ko saraxndiku ak xetam itam, kon doo ko mën a xam. Doomu aadama juróom yooyu rek lay xamee. Loo xam ne mënoo ko xam ci yooyu nag xaybu la, xaybu la. Loola kon boobaa day war ñu xibaar la ko. Loolu bokk na ca borom bi tabaraka wa taala, Yàlla ak ay meloom ak malaayika yi ak dekki yowmal xiyaam la ca aju lépp, ak àjjana ak xéewal ya fa ne ak sawara ak mbugal ma fa ne, yooyu yëpp xaybu la. Yooyu yëpp dañ la koy xibaare ci koo xam ne placé na pour xibaare la ko, muy ab yonent boo xam ne am ngay tegtal yu wóor ci ne kii ab yonent la. Kon soo ko jëlee ci moom da nga ci daal di am xam-xam bu leer boo xam ne nag jaarewul ci fi nga daan jaarale xam-xam.
Loolu mooy xaybu. Nee na ñi nga xam ne dañuy dëggal kon xaybu boobu, bu ñu leen ko xibaaree ñu dëggal ko. Wa yuqimuuna as-salaa, bokk na ci melokaan yi ñu ragal yàlla itam dañuy saxal jooxe julli. Iqamatu salaa mooy idaamatu adaa salawaat, mooy nga saxal di jooxe julli yi, julli juróom yi ci ay waxtoom, ànd ak ay sartam ak i ponkam, def sunna ya, boole koog nawaafil yam war a àndal. Kooku mooy ki dundal julli dëgg dëgg dëgg, kooku mooy def ki def iqamatu salaa dëgg dëgg. Bokk na ci melokaani ragal yàlla nag dañuy ñoom taxawal julli dëgg ca nam gën a mate. Seen melokaanu ñetteel, wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Suñ borom nee na yunfiquuna dañuy dundule, dañuy dépenser mimma razaqnaahum ci lenn ci li ma leen wërsëgal. Néewul li ma leen wërsëgal lépp dañ koy joxe, waaye min bi li tab'in min baad, ci lenn ci li ma leen wërsëgal dañ ciy joxe. Bokk na ca joxe ba dañ ciy génne asaka. Li joxe moom la ca jiitu mooy nga génne li farataal yàlla farataal ci yow. Bala ngaa maye wala ngay saraxe saraxe coobarewu, bu ca asaka waree génne ko ba noppi. Def ci itam li ci war ci sa bopp ak li ci war ci sa njaboot, say wayjur. Dooga nag saraxe saraxe coobarewu ci faqir yeeg miskin yeeg képp koo xam ne ko aajo wala nga joxe ci. Loolu lépp dugg na ci yunfiquuna ji, maanaam li leen yàlla wërsëgal daal danañ ci dépensé fañ ko war a dépensé. Bokk na ci seen melokaan it yuminuuna bima unsila ilayk. Ba tey mi ngi wax melokaan yi ñooñu nga xam ne dañoo ragal yàlla, nga xam ne ñoo mën a jariñu ci alquran. Danañ dëggal lii ñu wàcce ci yow ci alquran, yow yonent bi. Te mooy alquran ak sunna. Mboolem lañ wàcce ci yow rek, moo xam alquran la wala sunna la, ñi ragal yàlla ñoom dañ koy dëggal, doon ci jooyoon ak seeni bànneex. Ndax fi mu ne ñu ragalul yàlla ñoom li ñu miinoon ci seeni biddaa ak seen leneen, soo leen ne lii la alquran wax wala lii la sunna wax, ñu bëgg ne loolu diina ju bees la wala duma ko bàyyi li ma nekkoon nangam nangam. Kon kooku ak ragal yàlla dafa des. Kooku ragal mbugalum yàlla dëgg dëgg bëgg.